Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari wa baad. Mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, waaye di fàttali ñëpp rek ne tey la dimanche, di bis bi nga xam ne moo doon mooy xatmiyatul muhammadi al akbar. Démb ci guddi la woon, tey mooy bis bi. Ñu bëgg nag barkeelu dara ci taarixi Mawlana Cheikh Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Xam naa danañu firi summa arrij la'yan bidaarin bi sahara masqati rasi cheikhi fihi ihtidaau mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaau. Waaye dañu jël tuuti rek ci Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, doxom bi nga xam ne gannaaw bu mu maanaaha wax nañ ci taarix na bi muy am 16 at xamuñ ko ko raw. Dégg nga, bi muy am 16 at xamuñ ko ko raw, ci la takk soxna aussi. Dégg nga, way juróom yi génn àdduna ci benn bés, tabaay radiyallahu anhu danañ ko indi bu soob Yàlla. Wa tawa walidal imaami li sittin baada ashrin lamma atal awbaau an jaba gayra sayidi summa maatu. Loolu yëpp dina ñëw. Laysa mar'an wa mar'atun gaydaau. Cheikh Tidiane ñan la bokkat? Baay ak yaay. Ndax yaayam bi way juróom yi moom rek la ñu xam wala déet? Waaw, ndax way juróom yi moom rek la ñu xam wala déet? Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi mu juddoo Aynu Maadi, ñëw Faas jàng 21 at mu rañaan war a dem nag, dégg nga ko, macha Allah, pour yoonam woowu nga xam ne mooy yoonu Makkaam yi nga xam ne dafa bëri maya, bëri may, bëri maya, bëri maya, bëri may ba niru la yoonu Mawlana Cheikh al Islam wa Alhaaji Ibrahim Niass 1937. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, boo demee ca borom Tidiane ibnu Baaba mag naan la summa sama bi azmihi alqawi lil hajji ma ziyarati nabi. Topp mu dogu, dégg nga, summa sama topp kawe bi azmihi ca dogum nga alqawi gëda aji dëgër lil hajji ngir aj ma ziyarati nabi ànd ak ziyaara yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñëwal ak man, ñëwal, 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 jëlal lu bare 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 bare, ñëwal Tunisie. Seydi Ahmed Tidiane bi mu ñëwee Tunisie, xam nga Tunisie daanaa fa nettali taarix boo xam ne dafa garaaw. Cheikh dafa ñëw fekk fa cheikhul islam Seydi Ibrahima Riyahi, borom saaxir ka bil azma la taxlut ila liyaasi. Moom saaxir ka bil azma sax lan moo tax mu taalif ko? Moom Ibrahima Riyahi dafa nekk ndaw, sëriñu Ibrahima Riyahi mi ngi tudd Cheikh Salihu Kouwash. Cheikh Salihu Kouwash moo doon sëriñu Tunisie, di borom xam-xam ba, moo doon mufti ba. Ali Harazim, Seydi Ahmed Tidiane ebal ko pour mu dem Madinatul Munawwar. Mu jaar Tunisie, mi ngi ci daawa bi comme ni ko wali defee rek. Bi mu eggee fekk Cheikh Ibrahima Riyahi, moom xamut Seydi Ahmed Tidiane, te nit lu mu xamut mënu koo nangul, waaye Yàlla may ko mu dalal Ali Harazim. Bi mu dalalee Ali Harazim, dégg nga day léegoo léeg mu ne dafay génn pour oo nit ñi pour ñu ñëw ziyaara. Bu nit ñi nekkee ci bunt bi, mu dugg ci néeg pour wax sëriñ bi ne ko am nañu fi ne. Bu duggee du gis kenn. Ndeysaan, mu ne mu génnaat dugg, génnaat dugg, léegoo léeg mu gis ko ne ko ayna xibta anni ya sayyidi, waa sëriñ bi yow fooy dem? Mu ne ko inna al aarifa ida kaana yazkuru lisma al azama yazul. Aarif buy zikar turwa dafay ruy léegoo léeg. Moo tax taalibe yi war nañoo góorgóorlu ci zikar. Waaw, wirda war nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax may yi ci tariqa beeg faydu bi yëpp wirda rek koy maye, leneen mayew ko. Ñu nekk fa ba Takk na fa soxna sa moom Ali Harazim, waaye soxna sa kéemaan daf ci am, ndax daf ko takk ne yonantu bi moo ko ko may, waaye balaa muy dem da koo fase. Dégg nga, am nag ca Faas benn waay boo xam ne daf daa ñëw ci Cheikh Tidiane, waaye dafay wax ne dafa bëgg a laaj Seydi Ahmad Tidiane ne ko waaw, Ali Harazim mi ne yonantu bee ko may soxna ci Tunisie, bëgg ko yonantu bi mayoon dana ko faseem. Ah, léegi waa ji dafay toog ci mbooloo mi, waaye du ñemee laaj Cheikh Tidiane laaj gi. Bu Cheikh toogee am ñu ñëw ziyaara, bu ñu demee rek waa ji toogaat, du ko ñemee laaj. Ba benn bés gars yi ziyaara ba dem rek, waa ji xool Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane xool ko ne ko kaanat la tusalli li daaka tallaqaha. Li ngay bëgg a laajte te waxa googu ci sa làmmañ wi, ndaw ci Ali Harazim fase dafa daawut julli moo tax mu fase ko. Moom laajut, waaye Cheikh tontu na ko radiyallahu taala anhu. Bi mu bëggee dem mu bàttale ko ne ko bés dana ñëw da nga dem Maghrib, yaani Maroc, waaye ak loo mën a doxi bala ngaa dem ci yonantu bi na nga jaar ci sëriñ bi di Seydi Ahmad Tidiane nga ziyaara ko. Mu ne Ibrahima Riyahi ne ko xoolal kii li muy wax rek, parce que booba diggante Maroc ak Tunisie doxab 3 weer la, 3 weer ngay def pour dem. Mu ne fii nga xam ne daanaka borom barke yi rek ñoo fi faral di dem, man amuma barkeb dem fa, taalibe daara laa, xaw ma dara, naka laay taalibe daara laa, naka laa fay demee. Mu daal di weddi waxi Ali Harazim ci, waaye Ali Harazim dafa dem rek, xam nga réew ma boobu mi nga naqadi, dégg nga ko, amul dund. Léegi nag buuri Tunisie ne dafay yónnee ca buuri Maroc, buuri Faas muy Mawlaay Souleymane, pour mu dimbale leen ci dund. Léegi nag gaa ñi xelal ko ne ko borom xam-xam boo yónnee ci moom da ngay ut borom xam-xam yónni ko ci moom. Waaw, soo defee loolu dana mën a wax ak moom. Ñu ne kan mooy njiite borom xam-xam yi ci réew mi? Ñu ne Cheikh Salih Kouwache. Mu ne oo leen ko. Ñu oo Cheikh Salih Kouwache, biñ ko ooxee ba mu ñëw, ñu ne ko dañ laa bëgg na yónni Maroc pour nga dem ca buur ba wax ak moom pour mu dimbale ñu ci dund, ndax okk gi bekkoor gi métti na. Cheikh Salih Kouwache mu ne man mag laa, mënumaa dem, waaye am naa taalibe bu ma óolu pour ñu yónni ko, mooy Cheikhul Islam Ibrahima Riyahi. Biñ ko waxee Cheikh Ibrahima Riyahi, mu ne hee, man li ma Ali Harazim waxoon ñëw na de. Mu daal di jël yoon wa dem. Ba mu demee ndeysaan ba egg, ba muy egg Faas, ba balaa mu egg buntu kër Seydi Ahmada Tidiane, ma nga fekk benn bëkk néegam Cheikhu Tidiane bu ñuy wax Seydi Bou Jamaa, mi ngi amee benn këll bu mu def comme lii meew nii, daal di ne ko sëriñ bi moo wax ma teertoole lii. Mu ne mi ngi lay welcome. Mu ne ko ah, sëriñ bi ku ko wax ne maa ngi ñëw? Mu ne ko yàlla ak yonent bi rek ñoo ko xam, ñun xamuñ ko. Mu ñëw, bi mu egsee Seydi Ahmada Tidiane ne ko dalal ko ba pare, ne ko maa ngi lay jaale sa sëriñ Cheikh Saliou Kouwache, génn na àdduna, man maa demoon pour rob koog yu mel noonu, maa ko jiite. Xoolal Ibrahima Riyahi nekk na, jugee na Tunisie di ñëw, balaa egsi Cheikh Tidiane jugee na Fass dem Tunisie rob sëriñ bi, dëppaat romb ko ci yoon wi, egsiwaat këram, te Ibrahima Riyahi egsi wut. Yaa ngi dégg, Cheikh Ibrahima Riyahi nag affaire bi jaaxal ko, waaye mu dem doxi yonantum nguur gi liñ ko yónni. Ba mu doxee ba ñibbi, ndeysaan, ba mu ñibbee rek, ndeysaan, dafa egg rek jubali kër sëriñam direct, daw jubali kër sëriñam. Ana sama sëriñ? Ñu ne ko génn na àddina. Ban bés? Gaa ñi wax ko bés bi, muy bés date bi ko Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu waxoon. Mu ne ah, affaire bi dafa bëgg a nekk dëggam. Mu ne waaw, kan moo ko jiite pour ñu jullee ko? Gaa ñi ne ko ñun nag, ñun ñëpp looloo ñu jaaxal, ndax bi mbooloo mi bëree ñëpp di buuxante, dañoo gis benn waay manga xonq coy coy coy, kaalahu kaala gu weex tàll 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 tàll, waaxu ba ca kanam mbooloo ma rek mu kabbaar, ñëpp kabbaar topp ci kawam, kenn hésité wul. Dégg nga, mu jiite ko ba pare, ba mu ko jiitee ba pare daal, ba mu sëlmalee, ñëpp bëgg a dem pour nuyu ko rek, waa ji ne fas, kenn gisatu ko. Bi ñu waxee loolu Ali Harazim, ndeke Cheikh Tidiane noonu la tarbiya Ibrahima Riyahi. Bi ñu waxee loolu Ibrahima Riyahi, ndeke Cheikh Tidiane moom noonu la ko tarbiya, foofu la ko jës bo rek Ibrahima Riyahi dóor dënn bi rek xaacu, daal di daanu, def ni ku fannaa o di laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bi mu jugee ci la way wayam woowu nga xam ne mooy saaxirka bil azma laa taxlut ila liyaasi washab axal xazmi za jiddin ila faasi, bi nga xam ne Mawlaana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Nee na way woowu boo ko wayee loo ci ñaan Yàlla nangu ko, ndax mu ne dañ cee dëxañ ismullahi al azam. Dégg nga, moom Ibrahima Rayaahi noonu la doxale. Dégg nga, kon moom nag doon waykat boo xam ne bu yéeme yéeme la. Waaye Seydi Ahmad Tijaani nekk Tunisie, dégg nga, fekk Tunisie benn mag mu mage mu ngi fa woon. Ulama u ñii taarixal Seydi Ahmad Tijaani ñu ci bëri duñ koy tudd, waaye am na ñu ne kilifa googu turam duñ koy tudd, waaye am na ñu ne kilifa googu mi ngi tuddoon Abdullahi Ibnu Abdurrahman at-Tunisi, noonu la tuddoon. Nga xam ne ñeenti wàlliyu Yàlla rek rek ñoo ko mën a gis, te ci guddig ajjuma rek lañ koy gis. Waaw, ñeent rek ñoo ko mën a gis, te ci guddig ajjuma rek lañ koy gis. Waaye jamono bu fa Seydi Ahmad Tijaani di egg dafa fekk kenn amul ndigal ci gis ko. Waaw, amul ndigal pour daje kenn. Waaye nag Cheikh Tidiane kum ci egsi, bu fekkee amoon ndigal pour gisanteeg moom tam, dégg nga, la nga xamee woon da nga ko yónnee moom pour mu jot ci. Dégg nga, guddig altine wala guddig ajjuma rek la ñuy gis sëriñ boobu di Abdullahi Ibnu Abdurrahman at-Tunisi. Dégg nga, ñi ko daan gis bokk na ci ku ñuy wax Seydi Abdou Samad ar-Rahawi, moom la Cheikh yónni ci Seydi, dégg nga ko, ci sëriñ bi Cheikh Abdullahi moomu, mu daal di dem. Dégg nga, bi mu waxee Cheikh Abdullah ne ko ah, ñun de dañ fi am ak gan, ñu ngi koy wax Ahmad Tijaani, mi ngi jugee Tilimsaana, Makka lay dem, waaye daf fee jaar, moo la jox lii pour ziyaara la. Mu ne Seydi Abdullahi ne ko al mahbubu baasa mahbuban. Loolu mooy maqaama mahbubiyatu ba ko ba Seydi Ahmad Tijaani taalibeem ba doon julli ci jàkka ji. Bi muy julli ci jàkka ji, mu ne benn noonu Cheikh Tidiane xool ko ba yàgg, mu ne ko antum taamuruuna al masajida bi abdaanikum laa bi qulubikum, yéen da ngeen di dundal seen da ngeen di dundal jàkka yi ak seen jëmm yi, waaye seen xol yi néew fi. Mu ne waa ji mer ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuuna ala ay xaalatin kunna, ñun dañ ñoo nangul te dañoo namm ak nuñ mën a mel. Bi mu ñëwee ci Cheikh nettali ko yëf yi, Cheikh daf ko ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuuna muraaduuna ala ay xaalatin kunna. Kon maqaama mahbubiyatu fii la ko Seydi Abdullah Ibnu Abdurahman seedalee, loolu mooy maqaama mahbubiyatu. Dégg nga, ndax gaañi ñaari góor ñi ñaari kuréel lañ, muhibbu ak mahbubu, wala muriidu ak muraadu. Cheikhul islam moo taxoon mu ne la muraadun li hamli sirri min qabli nachati murabbin li kulli al aarifina wa muxlis. Muraadu boo ko defee yow yaay ki Yàlla namm, boo yëngatuwul sax dañ lay def, dañ lay defal. Mahbubu mooy kiñ bëgg, yow noo mën a mel bëgg nañ. Am na saalik ak masluuk, dégg nga ko, dafa am wërsëg wala xam-xam bu ñuy wax kasbi, am bu ñuy wax wahbi, boo xam ne cee góorgóorlu ba am ko, ak boo xam ne Yàlla la ko joxal boppam, mooy ilmul laduni ba bàyyi waxoon Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu.
Ca ëllëg sa Seydi Ahmad Tijaani dem Misra, waaye tontu hut leetari buur bi. Waaye taalib yi nga xam ne ñoom la nekkaloon fi mu ne, wax na leen ne leen, ñoom la waxat ne leen: inna lana mamlakatan laysat fi dunya wala hiya akbaru min addunya wa ma fiha. Xoolal buur bi di ma proposé ay kër ak ay imaam ak yu ni mel. Ñun ñi ngi am nguur goo xam ne, gouvernement boo xam ne, dégg nga ko, nekkul ci àddina te moo ëpp àddina ak àllaaxira. Ñun Yàlla jagleel nañu loolu. Moo tax awma kii pour jël loolu. Seydi Ahmad Tidiane bi mu demee Égypte, Misra, dégg nga, ca la fa dajeeg Cheikh Mahmoud Ibnu Yazid al Kurdi, mooy ki nga dégg ñuy wax Cheikh Mahmoud al Kurdi, Cheikh Mahmoud bunul Yazid al Kurdi al Kawzani al Iraqi, parce que waa Iraq la, waaye Qahira la dundoon, la dëkkoon mujj gi. Moom Cheikh Mahmoudul Kurdi mii nga xam ne moom rek la Cheikh Tidiane wax ne mooy sëriñam. Mboolem sëriñ yum jaar moom Cheikh nee na Cheikh Mahmoudul Kurdi mooy sëriñam. Mi ngi ganee àddina dëkk bu ñuy wax Saqis ci balaadu Kawraan la ganee àddina, dégg nga ko, ca Iraq. Waaye bi mu amee 18 ans, 18 at, dégg nga ko, la ñëw Misra. Bi mu ñëwee Égypte dajeeg benn sëriñ bu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Hafnawi. Cheikh Mouhamadul Hafnawi boobu moo doon Cheikhu Azhar, yaa ngi dégg, mu daal di jàpp ci moom. Gannaaw ga mu dajeewaat ak sëriñu Cheikh Hafnawi, te sëriñu Cheikh Hafnawi mooy Seydi Moustapha al Bakri, ku bëri may moom Cheikh Moustapha al Bakri. Mu daal di jàppaat ci Cheikh Moustapha al Bakri, parce que Cheikh Mouhamad Moustapha al Bakri moo cheikhal, moo ijaazal Cheikh al Hafnawi, mu jàpp ci moom. Dégg nga, Seydi Ahmad Tijaani foofu nag mbir xam na fa, waaw, ndax ñii ñëpp mu daan jàpp, bi mu dajee ak maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, daf ko wax ne ko baal gaañ, waaw, baal gaañ ñi ñëpp baleen daa anka kulla azkaari qawmin haaka wirdi inni alayya rajaaw. Waaw, loolu la ko Cheikh Ibrahima Niass nettale radiyallahu taala anhu. Gis nga Cheikh Mahmoudul Kurdi mi war na ci bépp tijaan mu gëstu mbiram, ndax mooy sëriñu Cheikh Tidiane. Ñun taalibe Baay war nañoo xam Baay Alxaaji Abdallah, ndax Baay nee na mooy Baay, mooy sëriñam. Waaye war nañoo xam kan mooy wuldu xaaj, ndax Baay nee na bi ko surum laajee ndax xam nga Yàlla, dafa ne waaw, xam naa Yàlla. Ku ci sa seede? Mu ne Abdullah wuldul xaaj seede na ma ko, te kooku baddi seedal na ko ko, baddi sidina baayam seedal na ko ko, demet ba ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun war nañoo xam sëriñ ki bàyyi wax ne ki bàyyi óolu ne mooy sëriñam, ñun war nañ koo xam, radiyallahu taala anhu. Waaye Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, sëriñam, dégg nga ko, di Cheikh Mahmoudul Kurdi, ñun war nañ koo xam. Mboolem ku mas a ànd ak suxbatu tabarruk la def ci yow, waaye lu sëriñ ak taalibe moom mu ngi ko defee ci Cheikh Mahmoudul Kurdi. Te kat buñ la nettalee taarixi Cheikh Mahmoudul Kurdi ak Cheikh Tidiane, da ngay xam ne dafa àndee moom sutura rek, waaye Cheikh Mahmoudul Kurdi attanu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu moom sax taalif na téere yu bëri. Moom waa ji ma lay wax nii, am na bu ñuy wax Risalatu Suluk li abnaa il muluk, ñaari xaaj la. Nasihatul Ahbab moo ko taalif, dégg nga. Ndax Nasihatul Ahbab, ñu ne lu tax mu taalif ko, dafa gis Muhyiddin ci gént, mu jox ko benn caabi ba pare ne ko iftaxit dukkaan, ubbil bitig bi, ubbil bitig bi. Mu ne ko ubbil bitig bi. Bi mu ewoo ci la taalif téere bi, tuddee ko Nasihatul Ahbab, laaye biir soppe yi. Yaa ngi dégg, moom Seydi Mahmoud mi ngi gaañu ci weer bii ñu nekk. Seydi Mahmoudul Kurdi, Serigne Cheikh Tidiane, ci weer bii ñu nekk la gaañu, weeru tam xarit bi mu amee 3 fan, dégg nga, 1290 aw 1190. Benn waaye bu ñuy wax Cheikh Souleymane al Jamal moo ko sang, te booba moom moo doon borom xam-xam bu mag bi nekk foofu. Ba pare moo ko jullee ci Jaamiul Azhar, dégg nga ko, ñu suul ko ca weti sëriñam Cheikh Moustapha al Bakri.
Boo demee ci benn téere bu ñuy wax Ajaibul Athar, dégg nga, dana indi yii ci taarixam bi yëpp. Dégg nga, Ajaibul Athar fi tarjumaanil axbaar, dégg nga, boo demee moom da nga fekk Cheikh Mahmoudul Kurdi moom tam yii yëpp gëstukat yi pour jàngkat yi la. Dégg nga, boo ko jëndee rek, boo seetee Cheikh Mahmoudul Kurdi da nga fekk taarixam yi yëpp. Yaa ngi dégg, xat mim gaañu Seydi Ahmad Tidiane bim ñëwee Misra laay wax, mu laajte kër Seydi Mahmoudul Kurdi ba gis ko, ñëw toog ak Seydi Mahmoudul Kurdi. Cheikh Mahmoudul Kurdi daf ko xool ba yàgg, mu ne ko: anta mahbubun inda Allah, anta mahbubun inda Allah, yow de kuñ bëgg nga fa Yàlla, yow mii kuñ sopp nga fa Yàlla. Bi mu waxee loolu rek, Cheikh tontu ko ne ko: ana raaytuka fi Tunus fi aalami nawmi, yow tam gis naa la ci gént, ci aalamu nelaw. Dégg nga, gént wali Yàlla yi nag, ku ne xam na ne mën naa ñàkk a nekk gént. Mu ne ko: man maa la gis. Mu ne ko: lan laa la wax ah ci biir nelaw ya? Mu ne: fa qultu laka inni nuxaasun kullu zaati. Dégg nga, dama laa gis ci gént ne la man de suma jëmm ji yëpp përëm la, man Ahmada Tijaani. Fa ajaabani, nga tontu na ma huwa kaza kaza, waaw loolu la kay, sa jëmm ji përëm la kay. Wa ana uqallibu nuxaasaka dahaban. Mu ne Ahmada Tijaani, man dinaa changer, dinaa change sa jëmm ji nekk përëm, dinaa ko def wurus, dinaa ko def xaalis. Yaa ngi dégg, danaa ko dégg nga ko, moom loolu la ko wax. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, gis nga li ko Cheikh Mahmoudul Kurdi wax ne ko danaa changer sa jëmm ji mu jugee ci përëm dem ci wurus, loolu dafa topp mboolem taalibi Seydi Ahmad Tidiane. Ku jàpp wirdaam yi rek, boo doon përëm léegi nekk nga wurus. Cheikh Tidiane, képp ku jàpp wirdaam, boo doon përëm, dégg nga ko, léegi nekk nga wurus. Moo tax ñëpp war a jàpp ji tariqa Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Amoon nañ góor gu baax gu dëkk ca Louga, ñu koy wax Serigne Alxaaji Abbas Sall. Daana wax ma ne: fa kam uhiila nuxaasul mar'i, dégg nga, lu lu otan bi himmatin albasa zaanuuna sirbala. Waaw, fa kam uhiila nuxaasul mar'i lu lu atan bi himmatin albasa zaanuuna sirbala. Mu ne fa kam uhiila, ñaata la changé moom Cheikh Tidiane, nuxaasul mar'i, përëm ak ab waay, lu lu atan mu nekk wurusu lu lu, ñaata la ko def? Bi himmatin, ci ittey Cheikh Tidiane, albasa la sololoon az-zaanuuna, bandi boobu ñu doon wax zaanuun, sirbaalan, yére yu jot, mu nekk mujj nekk muqaddam. Zaanoon 90 nit ak juróom-ñeent la rey, seen muqaddam yi dëkk ba dee. Gaa ñi dem Cheikh Tidiane wax ko, Cheikh na leen boole naa la ak Zaanoun pour mu nekk seen sëriñ. Gaa ñi ne ko Zaanoun alfajir kàccoor boobu, mu ne waaw, Zaanoun dem leen. Bi gaa ñi dajaloo jëm ca Zaanoun, ba gaa ñi dajaloo jëm ca Zaanoun dëkk tuuti, waaw baax, dégg nga, Zaanoun seen leen di daw, parce que dafa foogoon ne ñim rey seen doom yi wala ñim rey seen baay yi wala ñooñu ñoo dajaloo pour ñëw liquide ko. Bu leen daw, gaa yi lekk ko ne ko mënoo ñoo raw, taxawal. Bi mu taxawalee, ñu ne ko ndax xam nga Ahmada Tijaani? Mu jooy. Dañ ko ne ndax xam nga Seydi Ahmada Tijaani rek, mu jooy. Bandi agresseur, ndax xam nga Seydi Ahmada Tijaani? Mu jooy. Mu ne waa xam naa ko. Ne ko moo ñu yónni ci yow ne nga nekk suñu muqaddam tey. Zaanoun moom foofu la ko Yàlla defalee tawfiq. Waaye ku ne xam na ne dundaatut lu bari. Dégg nga, Cheikh Kurdi wax naa la ci gannaaw ne ba mu amee 80 fukki at ak juróom-ñett la gis Cheikh Hafnawi. Gisul ko jaaraan nii de, daf ko gént, ñu ne ko haa huwa cheikhuka, moom Cheikh Kurdi kii mooy sa sëriñ. Mu commencé di ko gëstu ba ñëw Égypte, daal di dajeeg moom, ci la jàpp ci moom. Waaye ba muy jàpp ci moom, tariqal xalwati la jàpp ci moom. Dégg nga ko. Waaye moom Cheikh Kurdi balaa muy jàpp ci Hafnawi dafa amoon sëriñ. Kan moo doon sëriñam? Benn waaye bu ñuy wax Cheikh Aliyul Qusayri boobu moo doon sëriñam. Léegi nag Cheikh Hafnawi bi mu xamee ne Kurdi dafa jël wirde wi waaye utilisé wut ko, wirde nekkul di wirde, moom munu ko wax dara. Waaw, munu ko wax dara. Waaye Moustapha al Bakri moom bi mu ko xamee dafa ñëw ne ko: ayaliqu bika an tasluk ala aydiyana wa taqra awrada gayrina? Ndax dagan na ci yow nga sóobu ci suñ tarixa bi di wirde wirda beneen tarixa? Ndax yow war ngaa def loolu? Yaa ngi dégg? Ne ko imma an taqra awradana aw tatrukna, benn da nga wirde sunu wirde wala nga bañ, loolu rek moo ci ne. Mu ne Seydi Mahmoud Kurdi daal di ko tontu ne ko: antum jaalakum allahu rahmaniyatul xalqi wa ana axaafu anna cheikh alqusayri ida taraktu wirdahu halakani. Mu ne ko yéen yàlla leen def ngeen yërmande jaam ñi mbindee fi, damaa ragal bàyyi tarixa ba ma njëkkoon a jàpp mooy tarixa cheikh Qusayri, dara dal ma ci. Ne ko nag wa hada al wirdu alzamtu mun sigari, wirde wi depuis ba may xale laa ko jàppoon, mooy wirdu cheikhul Qusayri. Tariqa al Qusayri dafa am tariqa yi dañ bëri. Tariqa al Qusayri ñoom Seydi Mahmoud moom cheikhul Hafnawi moom mi ngi nekkoon ci tariqa al Xalwati, moom ak Moustapha al Bakri. Moustapha al Bakri moo doon, moo tax ngay dégg tariqa al Bakri yi sax da nga koy dégg. Dégg nga, moom tariqa moom moo doon jiite tariqa al Bakri. Yaa ngi dégg? Ah, ndeysaan, moom Cheikh Kurdi daal di laaj Moustapha al Bakri ne ko: kayfa atrukuhu, naka laay bàyyi tariqa bi te depuis xale moom laa téye? Ah, boo ma ko waxoon man boo jàppoon tariqa tijaan di wirde beneen tariqa nga wax ma loolu, loo ko doon jëlee laa lay wax. Dégg nga? Mu ne Moustapha al Bakri ne ko waa léegi kon defal istixaar, listixaar nga lentalu yàlla pour mu wan la. Kurdi daal di def listixaar, daal di gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw. Cheikhul Qusayri mi ngi toog ci ndeyjooram, Moustapha al Bakri mi ngi toog ci càmmooñam. Dégg nga? Mu ne Cheikhul Qusayri daal di wax yonentu bi ne ko: yaa rasulallah, hal tariqati tariqatuka?
Léegi nag taarixam yi, xatmiyal muhammadiyal akbar, xam naa guddi danañ ci laal tuuti moom xatmiya, dégg nga, ndax lii dañ ko doon barkeloo, waaye ñu ñëw firi nag summa arrich yan bi daarin bi sahra. Cheikhul islam radiyallahu anhu ne summa arrich, xam nga arrich topp mu sóobu la iyan am lëgg aw yoon bi daarin ci kër bi saxra ca saxra ba nga xam ne masqat rasi cheikh mooy wàccuwaayu boppab sëriñ bi, fii nekk na fa ihtidaau ay may. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, cheikhul islam radiyallahu anhu, moom mooy sóobu ci aw yoon wu jëm fa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, dégg nga ko, gane àddina, muy foofu nga xam ne moom mooy aynu maadi. Te aynu maadi waxoon naa ci taarix yi ne ku ñuy wax maadi bun yaqruba moo ko sanc. Maadi teen la, déedéet aynu bokk, waa ji moo tuddoon maadi bun yaqruba, mu gas fa teen te booba ndox dafa jafe, ñu naan nañ dem rooti ca aynu maadi, ca teenab maadi ba. Aynu li muy firi dafa bëri, xam nga maadi dafay firi jaasi sax, maadi bi mawaadil hunduwaani, ci jaasi hunduwaan. Dégg nga aynu day firi gaynde, di firi bët, di firi jëmm, di firi sewnde, li muy firi moom tam dafa bëri. Nañ dem ci aynu maadi. Mu jigi nag mu nekk ab dëkk ñu ne aynu maadi, fa la Seydi Ahmad Tijaani gane àddina. Bàyyi ne mawlidul xatmi, juddug sëriñ bi, aji kaste ji wilaayal muhammadiya al kubra bi nga xam ne moom laay wax nii, juddum gi. Bàyyi ne ama naqshin, ci atam naqshi 1150 tajalla la feeñe. Mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaa radiyallahu anhu. Mu ne watarabba, mu yaru baynal abayni, ci diggante ñaari wayjur najiban yu baax. Arab bu ne abayni mi ngi joyal ca baay ja la ko joyal, dégg nga. Waaye bu ne waliday mi ngi joyal ci yaay ja. Yaa ngi dégg. Wa tarabba baynal abayni najiban, di ku baax nag, waaye murgadal aysh, di ku nëtëx ak dund. Cheikh ñoom patron lañu woon. Cheikh du ñoon ñu ñàkk. Cheikh moom si jëm boppam sax business kat la woon. Daf daan commerce, daf daan am ñu mu daan jox ñuy dem jëndi marchandise di indi. Ko xam xalal la woon moom Seydi Ahmad Tidiane. Moo tax ay dàllam ab sàcc mas na koo sàcc, duutoon sàcc sax, dafa ñàkkoon rek. Sàcc dalli Cheikh Tidiane, ne dafa toog ñetti fan këram taaluñ, mu ne dalli Cheikh yi cher na cher goo xam ne bu ko sàccee dana mën a xam lu bëree bëri bu ko jaayee ci marché bi. Ñu gars yi dugg ci jàkka ji rek, mu sàcc dalli Cheikh yi, ndeysaan, xambu ko nii génn dem ci marché bi pour jaayee ko, benn ngise wadd ci kanamam. Bi mu jëlee ngise gi mu xool xaalis ba bëri, ay wurus ak or lu ne ci biir ngise gi, mu daal di yoot pour indiwaat daal di. Bi mu koy teg gaa yi gis ko ne ko nuus jàpp ko. Cheikh na indi leen ko, ñu indi ko, mu ne ko lu xew? Mu ne waaw, dama toog ñetti fan lekk ma ne sa jaay sa dàll yi mu ko sàccee jaay ko na am alal. Léegi nag may dem ci yoon yi di ko jaay, am lu wadd sama kanam, ma gis ne xaalis la, te xaalis a taxoon ma koy jaay du bon, ma ne naa ko delloo si. Loolu la Cheikh na baleen ko. Xam nga ne Cheikh Tidiane def loolu de. Ah, najiban murgadal aish taxtahu, nekkoon na ci ronam al alaau, dégg nga ko, ay moyen. Ala mooy moyen, waaw, moyen, lépp lum soxla rek, ay jëfandum soxla rek mooy ala. Cheikhul islam ne moom Seydi Ahmad Tidiane de tayiban nafs, ku tey bakkan la, wal fiaali ak ay jëf, waaye adiban diplomatie la, diplomatique la, diplomate la moom Seydi Ahmad Tidiane. Waaw, diplomate mooy koo xam ne yar dafa nekk ci moom, intelligent dafa nekk ci moom, lu muy wax xam na nu mu koy waxee ba nit ñi dégg ko, lu muy def xam na nu mu koy defee ba nit ñi jëriñu ci. Adiban, waaye xusna simtin, ku rafet jikko la. Waaw, simt dana firi màndarga, Mandargaam zahir. Mais bu dee mandargaam zahir, jëmm ji dafa taaru. Mandargaam baatin mooy jikko ji. Dégg nga ko? Bi duunihi, am na ñeneen ñu ne min duunihi, nekk na ci suufu Cheikh Tidiane an nujaba u way baax ña. Lu waay baax baax, boo ko tëkkaleeg Cheikh Tidiane, ci ronam lay ne, du doon moromam. Dégg nga? Mu ne waaye Cheikh xaafizu dikri, aji wattu la mu alquran, wasta saabii amin, ba mu amee 7 at wala ci digg juróom-ñaareeli atam. Ma ne boroom xam-xam yi wax ci Cheikh Tidiane, da ngay dégg at sàngam la mokkal alquran, waaye at sàngam la dal jàng, doo ko dégg mukk. Man de mosuma koo dégg. Waaye tane na ci moom Cheikhul Islam moom, mas ngaa dégg fu ñu waxee at sàngam la mokkal alquran? Baay Ñas, ndax dégg gum ngeen ko ci waxtaankat yi? Man de xaw ma ko, mosuma koo dégg. At sàngam la dal, at sàngam la mokkal, Baay kenn du ko dégg. Yonentu kenn du dégg am njàngam. Baay am na xam-xam, nit ñëpp, àdduna yëpp xam nañ ne am na xam-xam, kenn du dégg ne barab sàngam la mokkale alquran. Yaa ngi dégg? Kon nag wasta sabi amin an shuyuxin, dégg nga? An shuyuxin, jëlee ci ay sëriñ. Waaw, Seydi Ahmad Tijaani mu jëlee ci ay sëriñ. Min duunihim, nekk na ca suufu sëriñ soosa, alkuramaa u, dégg nga ko, way tedd ya. Alkuramaa u, way tedd ya nekk nañ ci suufu sëriñ soosu. Loolu bu la ko waxee rek mooy ne, dégg nga, sëriñ soosu dañoo tedd lool. Moo tax mu naan la min duunihil kuramaa. Waaw, Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, njàngam dafa yéeme. Waaw, dafa yéeme, ndax 7 at nga mokkal alquran, kan moo ko mas a gis? Xataa léegi sax nag da ngay gis taalibe Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Man sax gis naa ko, jàngal naa nit ci juróom-ñaareeli atam mu mokkal alquran. Waaw, ci juróom-ñaareeli atam mu mokkal alquran. Waaye kan moo jàngal alquran Seydi Ahmad Tijaani? Mi nga Abi Abdillahi Muhammad ibnu Hamu Attijaani. Abu Abdillahi Muhammad ibnu Hamu Attijaani, kooku sëriñam bi ko jàngal alquran moo tudd Cheikh Isa, dégg nga, Ibnu Abi Ukaz almadawi Attijaani radiyallahu anhu, nga xam ne ku siiwoon la, ku baax, ku yéeme mbir. Yaa ngi dégg? Moo tax an shuyuxin, ñooñu rek nga mën a tudd ne ñoom la mën a jël. Léegi nag bi mu amee xam, bi mu jàngee alquran ba mokkal, ne su ma taaqa topp daal di sopp nag nafsul imaami, xolab Cheikh Tidiane, bakkanab Cheikh Tidiane bi radiyallahu anhu, li ilmin, ngeen jàngi xam-xam. Te waxoon, dégg nga ko, li ilmin, ngeen jàng xam-xam. Yaa laha héemal Seydi Ahmad Tidiane himmatun, itte lahu ñeexal ko, aliya o gudda aji kawe. Hitte rek mbir yi, hitte rek moo lay tax a xam. Hitte rek, waaw, hitte rek moo lay tax a xam.
Shaaxilan aji soxlal la nafsahu boppam bi taati mawlaa ci topp Yàlla. Cheikh daf daan jaamu Yàlla lool. Cheikh Tidiane jaamu ko te Yàlla. Am na benn waay bu ko mas a wax ne ko dama bëggoon a xam guddi sa néeg looy def, looy jaamoo Yàlla ak yooyu. Cheikh ne ko boo ko xamee weddi Yàlla, boo koy xam di weddi Yàlla. Benn bis mu ne dafay ñëw kumpa pour yurundu Seydi Ahmad Tidiane. Kooku ñàkk na tawfiq de, tey ñàkk yar. Mu ne dafay ñëw pour yurundu Cheikh Tidiane. Bi mu ne yunnu ci fenêtre Cheikh Tidiane bi, mu gis benn Cheikh Tidiane ngi tëdd nii, gis benn ngi toog di liir téere, benn ngi bind, benn ngi taxaw, benn ngi julli, benn ngi julli ba toog di taaya. Koñ bu ne ci néeg Cheikh Tidiane benn Cheikh Tidiane nga fa toog tey kurus. Waa ji daal di daanu xam. Buñ ne la xemal fii doo fa yem. Ah, xasru abi samxuun, fi ñuy wax xasru abi samxuun, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa daan romb ànd ak benn taalibe. Xam nga abi samxuun ci boppam ci biir foofu lañ ko denc moom. Moom waa ji tudd abi samxuun, ci biir foofu lañ ko denc. Cheikh Tidiane dugg di wax ak moom ci bàmmeel bi, ne waa ji xaar ma, taxawal fi la nga xaar ma. Cheikh dugg ci biir xabru bi di wax ak waa ji tëdd ci biir xabru bi, abi samxuun. Taalibe bi sob ñëw jël noppam bi teg ko ci miir bi di leen déglu. Léegi Cheikh Tidiane wax na ba noppi ba pare bay génn, léegi moom wax jaa ngi continuer ci noppam bi mu tëdd di déglu. Cheikh ñëw ba tiim ko, mi ngi déglu, mi ngi déglu wax ji di ko dégg. Bi ñëwee rek Cheikh na ko ni hey, Cheikh daf na ko hey rek mu tëx. Foofu la nopp yi demee, déggaatut ba ni muy génn àddina. Dégg ndigal dafa am solo. Yaa ngi dégg? Ndeysaan, shaaxila nafsahu bi taati mawla, waaye naashitan lu sawar la al aadaa u cëri Cheikh Tidiane fi l ibadati jaamu Yàlla. Cheikh cëram yi dañ daan yàkkamti jaamu Yàlla. Kooku la dégg nga, cëram yi dañ daan yàkkamti jaamu Yàlla. Moom Seydi Ahmad Tidiane. Te loolu dafa am solo. Nga bëgg a julli sa cër yi yàkkamtee julli, nga bëgg a wirde sa tur yi cër yi yàkkamte yi. Léegoo-léeg nga bëgg koo def sa cër yëpp tayal, ñun sax daf ñuy dal. Nga bëgg koo def sa cër yëpp tayal bañ lànk. Kon ci barkeb Cheikh Tidiane Yàlla nañu wàll loolu. Yaa ngi dégg? Mu ne wa huwa ta moom Cheikh Tidiane yar nu dafay jax. Jax, xam nga jax? Muhammad, xam nga luy jax? Abdallah, xam nga luy jax? Jax mooy bu ma ne la jàkk, li nit ñi di gis ci yow maa ngi koy gis, li nit ñi gisut maa ngi koy gis. Mooy li mooy jàkk rek. Waaw, jax dafay jax yar nu. Moom Cheikh Tidiane woo te moom yar nu dafay jax, dafay gis maqaama kulli faridin, maqaamam bépp góor gu wéet ci maqaama. Cheikh dafay gis maqaamam gi. Te moom Cheikh Tidiane maqaamam gi kenn mënu koo gis, waaye ku am maqaama ak lu sa maqaama kawe kawe dama daf koy gis. Woo yar nu maqaama kulli farid. Wa bi hada, te ci lii nag tafawati lay rawante al azama way màgg yi. Cey Cheikh Tidiane, dégg nga? Mun shiran mu da aji wesaare sunnata rasuli, sunna si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi xarbin ci réew Afrika yi. Xarb, gis nga buñ ne Maghrib, am na ñoo xam ne Maroc rek lañ foog ne mooy Maghrib. Algérie ci Maghrib la, Tunisie ci Maghrib la, hatta Mauritanie gi ci Maghrib la. Sow jant, Cheikh Tidiane moo fi wasaare dina islam, moo ko fi leeral de. Waaw, ay bu ñëwutoon Cheikh Tidiane, bu ñëwutoon wala borom kaala gii nga xam ne moo ñu ko wutul, hi dana garaaw de. Radiyallahu anhu. Munshiran sunnata rasuli bi garbin baada an gat qad amaataha, gannaaw boo xamee ne rayoon na ko alqudama u way jiitu yi, gaa ñi jiitu dañoo rayoon sunna si yonent bi. Cheikh Tidiane moo ñëw dekkal ko. Moo tax bàyyi bi mu ñëwee moom daf ne alamanil yawma diraasu sunnati maaxi dalaali qaidi lil janna. Métti na ma lool sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko gaa yi reyee. Waaw, qad amaataha alqudama. Bàyyi nag ne watawa daal di génn àddina dee. Watawa yaani wa maata. Watawa dee walida al imaami, walidal imaami, ñaari way juri. Dégg nga ko, xam nga boobu mi ngi wéru sa yaay ja, walidal imaami fële abay ni la waxoon, fi mu ne walidal imaami, ñaari way juri Cheikh Tidiane.
Li sittin ci 6 baada ashrin gannaaw 10. 16 at la am ay waajuram dee. Lamma ata ba mu ñëwee al aw ba u virus ba. Mbas ma yaani. Xam nga corona moo fi amoon, coronavirus ñun fii. Waaye ñoom it beneen mbas xamoon na fa. Moo tax ñoom ñëpp ñu génn àddina. Yaa ngi dégg? Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu mu ne an jaba jur na, an jaba jur na, may ma ñëw, an jaba waaw mbemut na, jur na xayra sayidi kudut sama sëriñ Ahmad Tidiane. Sama sëriñ Cheikh Tidiane ay way juram jur nañ kudut moom, du moom rek lañu xam. Waaw, pour nga xam ne du moom rek lañu xam ci ay doom. Njaboot googu nag laa la bëgg a leeralal si. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu du taaw du caat. Am na ku ko mag, am na ñu mag, waaye ñëpp a dee ci seen xale ya ndaw. Waaw, xale bu ndaw. Dégg nga, amoon na ay góor am ay jigéen seen way jur. Dégg nga, ñëpp a dee ba mu desoon kenn ku ñuy wax Muhammad. Muhammad magi Cheikh Tidiane la woon radiyallahu taala anhu. Magu Cheikh Tidiane boobu am benn doom ju jigéen bu ñuy wax Roqiya. Kan Roqiya lu ko Cheikh Tidiane doxal? Baay, ndax magi Cheikh Tidiane ko jur. Dégg nga, mu jur Roqiya moom Muhammad ak beneen doom boo xam ne Muhammad la tudd. Dégg nga, ñi di ko dakkantale Ibnu Omar, ñi di ko dakkantale Ibnu Omar. Ñoom ñaar ñoo ñëpp magi Cheikh Tidiane bii di Muhammad moo leen jur, Roqiya ak Muhammad bi ñuy wax Ibnu Omar. Ibnu Omar mii nag dafa mokkaloon Alquran ba ñu yëm ko ci Alquran, xamoon xam-xamu sharia. Waaw, ba pare mën a kii miiras, xam-xamu miiras daf cee garaawoon tam, ak xisaab. Kooku aynu maadi yi la génne àddina. Waaye mbokkam male di Roqiya, mbokkam moomu di Roqiya, Roqiya mii moo magoon Seydi Ahmad Tidiane. Roqiya ci boppam rek, Roqiya xam nga Cheikh Tidiane baayam la, waaye moo mag Cheikh Tidiane moom Roqiya. Yaa ngi dégg, moom Roqiya amoon na doom bu ñuy wax Abdullahi. Waaw, Abdullahi it ku mënoon xisaab la, dégg nga, comme nijaayam Muhammad noonu la ci meloon moom itam. Waaye mujjoon nekk ci asxaabu Cheikh Tidiane yi, ci taalibe Cheikh Tidiane yi, ba moom jëloon na ci Cheikh Tidiane yi ba nekk muqaddam, mi ngi dëkkoon Aynu Maadi. Dégg nga, waaye Roqiya moomu Cheikh Tidiane daf ko war a bëggoon a bëgg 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 bëgg. Bu ko daan bind lettre daf naan ila aizzi nnaasi indana, lettre bi mi ngi jëm ci ki gën a tedd ci nit ñi ci man. Te moo ko amee loon ravitaillement am weer bu nekk daf daan ut dépense am yëpp, jënd li muy soxla yëpp, yot ko ko. Ba bis bi muy dee moom Cheikh Tidiane dafa bàttale ne bis sàngam dund ak Roqiya gi nañ ko yóbbu. Moom Cheikh Tidiane moo ko daan toppatoo toppatoo, te baayam la. Yaa ngi dégg, ñi ñenn lañ ci mbokki Seydi Ahmad Tidiane. Kon daal Cheikh Tidiane famille yaayam ak baayam ñi si dund mooy Muhammad moom nga xam ne magam la, ba Muhammad taawam di Roqiya sax moom ak Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, moo tax bàyyi ne an jaba xayra sayyidi, am nañ doom judul Seydi Ahmad Tidiane de, waaye summa maatu topp ñu dee ñoom ñëpp. Lay sa nekkut mar'atan as cam di góor wa mar'atun wala jigéen xayda u joo xam ne mujj naa nekk jongo mata deewut amu ca, ñëpp a dee ci gone ngone ya. Cheikhul Islam radiyallahu anhu na aama akkin, aama akkin atam 21 ans, ak mooy 21, kaaf 20 alif 1, muy aama akkin atam 21 ans. Jalaa u cheikhi mooy feeñuk sama sëriñ li faasin ci faas, ma nga ànd ak Mawlaaya Ali Harazim. Biñ ñëwee faas ña nga dal ci benn quartier bu ñu wax Barbu Tayyi, xayye Barbu Tayyi lañ dal ci kër benn mbokk Seydi Ali Harazim radiyallahu taala anhu. Ñu commencé waa dëkk bi yëpp di dégg naan am na ku fi ñëw ku ñëw Ahmada Tidiane, am na ku fi ñëw ku ñëw Ahmada Tidiane. Mu commencé di dem zaawiya bi, zaawiya Mawlaay Souleymane, nga xam ne Mawlaay Souleymane maamam la, muy dem di fekkee ji dars bi mu jigi. Te dars bi ñi ko daan joxe borom xam-xam ya fa ne tolloon nañ ci 3333. Waaye Cheikh moom xam-xam bi mu xamee du ordinaire. Benn bés Mawlaay Tayyib bunul Kiraan moo doon tafsir alquran, bi mu firee ba pare Cheikh ne ko li nga tafsir du noonu. Mu ne ko ah Cheikh Ahmad Tidiane, da nga may dingat, man téere laa amee woon di. Mu ne ko kon waxuma la, borom téere bi laa wax, borom téere bi laa ne li mu wax nekkut noonu. Gaa yi nar a xëccoo Mawlaay Souleymane di buur bi nag leen déet, ku ne la du noonu, ne ko nan la. Ñu ne ko Ahmada Tidiane nan la, ci la firi qul a'uuzu bi rabbin naasi boobu ngay dégg. Qul waxal a'uuzu maa ngi musul bi rabbin naasi ci yàllaay xale yi, maliki naasi yàllaay waxambaane yi, ilaahi naasi yàllaay mag ñi. Daal di ko leeral ci zahir, leeral ko ci baatin. Moom Cheikh Tidiane Mawlaay Souleymane ne est-ce que xam-xam bi musuñ ko dégg. Dégg nga mu jommal gaañi lool. Léegi nag ci la Seydi Tayyib bunul Kiraan ne ko yow sax day, yow sax day, yow sax war ngaa lay leneen, ndax yow da ngay wax ne sa tariqa bi ku ko jàpp dégg nga ko duñ ko xisaab, dafay def direct aljanna, nangam nangam wax wax. Mu ne ko waaw, man maa ko wax kay te dëgg la. Foo ko wéet? Mu ne ko ci alquran. Alquran fan? Mu ne ko indi leen téereb alquran ngeen ubbi saaru lan biyaay. Indi téere bi saaru lan biyaay, ca la leen waxee woon dem leen ci xasaanatu zarhun ngeen indi benn téere bu ñuy wax lubaanatu tawil. Bu ngeen ko indee ngeen ubbi suratul anbiyaa ca sharaba, da ngeen gis laaya ji Yàlla wax inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun laa yasmauna xasiisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum xaalidun laa yaxzunuhum alfazau al akbaru wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuadun. Waaw, man mii la Yàlla di waxat man ak suma taalibe yi, wax dëgg kenn yool massa, man mii la Yàlla di waxat man ak suma taalibe yi. Coow li dem kaw dem, waaye biñ indee téere bi fekk balaa bi mu dóoree dox gi ci perong bi, ndox yi ne cay, kenn ku nekk ndox dal la. Ndox bi desoon biñ indee téere bi bu ubbi suratul anbiyaa, ndox bi dal ci kaw laaye ci. Waaw waaw, ñi ko bëggoon kontaan, ñi bëgg Cheikh Tidiane ci mbooloo mi kontaan, ñi ko dingatoon continuer ñoom ne fuññ daal di firi seeni tuñ. Moo tax bàyyi ne ama akkin atam 21 jalaa u cheikhi mooy feeñuk suma sëriñ li faasin ci faas, qasda ilmi alxadis ngir dégg jublu xam-xamum xadis. Naam, baax na aljalaa u feeñ googu Seydi Ahmad Tidiane feeñ fa. Léegi nag makasa sax na a cheikhu Tidiane fi saxaara, ca saxaara ba siniinan ay at, muqbilan lil ilahi, jublu Yàlla rek nag. Waaw, zaaka loolu xibaawun ak may la de. Xat yam sax foofa nga xam ne Yàlla rek la fa jublu nekk di ko liggéeyal, loolu ñëpp mënuñ ko, kon may la. Gannaaw ga nag wa ataala dikk tilim saana tilim saana, moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu yadrusu di jàngale ilman xam-xam. Zan kibaabin di borom ak ngoyaalu ngoyaalu ba xel alal ula ci kawe, zahtidaa u di borom yi may nag. Waaw, wala zali ihtidaaw ak may la. Yaa ngi dégg? Mu ne laaxa feeñ na fatxul imaami, hubbeeku Seydi Ahmad Tijaani, fatxum fatxu gi.
Gént Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu nettali na bis mu ne raaytu wa ana saghirun qabla al bulughi bi ayni maadi. Gént naa fekk maa ngi nekk xale, booba maa nga aynu maadi, ka annahu intasaba lil kursil mamlakati. Mu mel dañ maa tegal chaise buur, wa ana jalisun alayhi, ma toog ca, wali asakir kathira, armée soldat yu bari wër ma, wa ana usarrifuha fi qadaa il xawaaiji ka anni malikun. Ma ne may soppandi ci faj xaajo yi mu mel ni man buur laa. Mu ne lii moom maa ko gént fekk maa ngi nekk di xale. Ah, Cheikh Tidiane buur la di. Géntaat na leneen, mu ne raaytu nafsi fi surati malikin wa aqada linnaasu albayata wa ma'i xalqun kathirun. Mu ne gis naa sama bopp ci melokaanu buur, dégg nga ko, nit ñëpp wër ma di jaayanteeg man, njaboot gu mbooloo mu baree bare, wa nasabu lii kursiyul xilaafati, dégg nga ko, ala satrin, ñu sampal ma benn chaise u xilaafa ci ak wàll, waaye murtal chaise bu gudd, wa ala libaasil muluki, maa ngi sol yére buur ci gént gi. Falamma xaanati salaatu way salaatu zuhri, ba julli jotee, te julli ga julluk tisbaar la, wallahi julli tisbaar rek la mën a dox. Waaw, boo xamee sirru ahmadiya, mbootam ahmadiya, soo xamee da nga xam ne Cheikh Tidiane jullik tisbaar rek la mën a gént, radiyallahu anhu. Cheikh ne sala ma fekk booba jullik tisbaar la woon. Aradtu an amura ahadan min annaasi yusalli bina ala aadati. Ma bëgg a wax kenn pour mu dem jiite. Xam nga Cheikh lu bëri daf ko daan def, ne kenn na dem jiite. Dégg nga, mu ne ma bëgg a wax kenn pour mu dem jiite comme ni ma koy faral di defee. Mu ne ma daal di fàttaliku, tafakkartu, ma daal di fàttaliku, qultu, mu ne ah, alxalifatu huwa alladi yusalli binnaasi, xalifa kay yow yaay jiite doomu aadama yi nag, kenn du la jiite. Fa qaddamtu wa sallaytu binnaasi xatta atmamtu salaata wa sallamtu, ma jiite ba julli gi egg ma sëlmal. Loolu lenn la ci génti, dégg nga ko, Maulana Cheikh al Islam Alxaaji Maulana Cheikh Ahmad Tijaani, te benn la, radiyallahu anhu. Beneen gént bi ma ciy teg, mu ne raaytu Seydi Aba Madiana al Xaws fi nawmi, damaa gis benn waay bu ñuy wax Aba Madiana al Xaws, ponkal la ci xutbu yi, ci suufiyanke yi. Mu ne ma gis ko ci nelaw ci mbooloo fi majmain, wa yaqulu man yaati lana bi cheyin nuti al xaajata allati talabaha. Abu Madiana di wax ne ku ma indil dara rek, lépp looy ut ma jox la ko. Kan moo may indil dara ma jox la loo bëgg? Dégg nga, mu ne Cheikh Tidiane ñëw ne ko ha ana utika arbaata mathaqil, man de maa ngi nii jox naa la ñeenti misqaal yii, wadd min la liyal qutbaniyata al uzma. Li ma bëgg mooy nga garantil ma man Ahmada Tidiane qutbaniyatul uzma. Ci gént la de, nga garantil ma qutbaniyatul uzma. Qaala lii, mu ne Aba Madiana al Xaws ne ko naam wa ana admanuha laka la tamutu xatta tudrikaha. Mu ne Aba Madiana al Xaws ne ko garantil naa la ko, doo dee mukk te amoo qutbaniyatul uzma. Laa ilaha illallah. Gént mi mën naa cee continuer. Gént yaa ngi nii, ay gént yu dul jeex. Moom Seydi Ahmad Tidiane njël benn ak yonantu yaa sax ay gént la. Yonantu sax njël bennam ay gént la, waxuma la ak ab yonantu. Moo tax noon yi buñ toogee naan seen sëriñ bi ne dafa gént lii, dafa gént laa, dañoo xamul rek, dañoo xamul lu xew. Moo tax yaa ngi dégg ñoom sax ci ay gént lañ leen fi indee, nañ ñu noppal. Waaw, dégg nga, awwalul fatxi min humaami maraa'i saadiqaatun, gént yu dëggu nag. Kadalika, te noonu la daan demee al anbiyaaw ci yonantu yi. Loolu la Baay wax, mu ne nii mu demee Cheikh Tidiane la daan demee ci yonantu yi. Dégg nga ko, kasurat bëri na ru'yaahu nabi, gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam saxiiran, fekk mi ngi nekk di li xale di ndaw, moom Cheikh Tidiane. Wa huwa, te moom Cheikh amri gëñ na ma sama dundu ne, dégg nga, nafisatun ku cher la, xarraau sang la, sang bu weex tal, mooy sang boo xam ne sikk amut ci sa sang yaa gi ci wàllu yaay wala ci wàllu baay. Lii mooy li Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim indi ci summa arij la yan bi daarin bi sahra, dégg nga ko, masqati rasi cheikh fihi tidaau. Ñu bëggoon ko indi rek ngir barkeelu, xam naa bu guddee tuuti rek la ñuy jël ca xatmeetu Seydi Ahmad Tidiane, nu mu ko jotee ak yu ni mel, ñu delluwaat ci rek. Yal na Yàlla may ñu dégg, defal ñu topp. Lu ci leer ci bàyyi mi wax ci la may jiitu ci nopp yi dégg la, li ci lëndëm ki doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.